Ndeysaan.
Loolu muy ndax gis nga yenn saa yi Yàlla dogal ci mbir benn mbir sa kaw nga bañ ko, fekk looloo gën ci yow.
Mhm. Mhm.
Yenn saa yi Yàlla yow nga bëgg dara, fekk loolu nga bëgg gënul ci yow Ousmane.
Mhm.
Gis naa benn nit koo xam ne
Wax ko mu ngi ci alquran suratul Baqara, fa asaa an tuhibbu shay'an
Wallaay ndeysaan.
fa huwa charru
sharrun lakum wa asaa an takrahu shay'an fa huwa
Mhm.
fa huwa xayrun
khayrun lakum.
Mhm.
wallahu yaalam wa antum la taalamoon.
Waaw, wa antum la ta'lamun.
Wallaay ndeysaan.
Donc yooyu jara bàyyi xel la. Parfois kër yi parfois da ngay gis yoo xam ne Ousmane day metti. Gis nga yenn saa yi nga gis koo xam day liggéey jabar doomam wala muy liggéey wujju, maanaam doomu wujjam, te gis nga ma la muy def yëpp dina mujjee teer ci ay doomam.
Mhm. Mhm. Wallaay ndeysaan.
Ndax parfois Yàlla dina seetaan tuuti rek, mais Yàlla jaamam yi binduwu leen bàyyi leen noonu rek, nga xam te nii lu waaye neex rek nga def ci Yàlla toog di seetaan.
Mhm. Mhm. Mhm.
Non, parfois moom lay neex rek mu dogal, wala mu neex rek mu jaay ay nit comme ni nga ko wax.
Wallaay ndeysaan. Mhm. Mhm.
Gis nañ ko koo xam bi muy faatu ab def ko lu bon la woon, da
Mhm.
Billahi
doon xalangu naan lu ay ana sama xam-xam bi, sukuraat bu metti, ana sama xam-xam, diw maa ko def nangam, diw maa ko def nangam, diw maa ko def nangam, di sukuraat di wax loolu.
Wallaay ndeysaan. Mhm.
Moo tax ñi nga xam ne Yàlla dénk na leen xam-xam si war nañu bàyyi mel noonu xel. Wujj bu indee morom wujjam bëgg koo liggéey, bëgg a def lu bon, xam nga nooy def, da nga leen di jubóole. Su ko man jubóole leen ba nga xam ne ñoom seen xel dootul nekk ci def lu bon, jubóole leen, jaamu ci Yàlla, parce que xam-xam bi mën nga cee dugg aljana Muhammad, comme mën nga cee dugg safara.
Mhm. Mhm. Mhm.
wallahi waaw
Wallaay ndeysaan.
Kon yooyu nañ koy bàyyi xel.
waaw.
Bu benn meer ñëwee ne la liggéeyal ma sama goro bi, bu mu nangam ci kër gi, bu mu nangam, nga xam ni kii def ko lu bon la, te yow Yàlla may la nga am xam-xam bu baax, mais defal meer bi mu bëgg goro bi, danga ciy jaamu Yàlla, bu mu tax nga jënd sa bu mu la dugal safara.
Mhm. Mhm.
Ndax xaalis bi mu lay jox da nga koy lekk léegi mu jeex, da nga koy soxlawaat suba.
Nit ku dugg ci penc rus, nit ku dugg ci penc rus ñett koy waral.
Ñett mooy ban ak ban?
Muy yan
Nit ku dugg ci penc rus, waxtaan ak dof ab dof te déggal ko,
Waxtaan ak dof,
te déggal ko, lépp alali jàmbur foye ko, ak diisoog ku iñaan. Ku iñaan kenn du diisoog moom, diisoog ku iñaan kenn du diisoog moom, ku iñaan kenn du diisoog moom.
diisoo, allahu akbar. Ki iñaan ba nga xam ko, mais soo ko xamul nag,
Waaw, ba nga xam ko, kenn du diisoog moom.
moo boo gën a métti yaa Seyda.
Bu xam, waa xam nga nit ki nekkul, xam
ki iñaan ba nga xam ko da nga koy xam, mais ki
Eh waay,
nga nit am
lay iñaan te xamoo ko nag, kooku nooy
noon
na ñoo xam ne ni
def ak moom?
bi nduru nduru lu soppe ak a métti.
am na ñoo xam ne kuy def saa buñ la waxul doo xam, buñ la waxee tamit du xam, doo xam.
Dëgg la.
Ñoo xam boo leen jàkk li ci biir xol fu mu jaar mu génn ci xar kanam. Am ñoo xam dañuy ree sax, am ñoo xam dañuy ree, mais ni ñuy ree réew force wala réew ku soxor la.
Parfois dina feeñ, parfois dina rëcc. Dëgg la, dañuy forcer. Dëgg la, dëgg la.
Billahi
Gis nga ku bëri wax agent, même bu nekkee ku bon sax maanaam wax ba li mu bëgg a wax dana ko génnee génne, mais ku na tekk moytul ma ko,
Allahu akbar. Dëgg la. Boo teeyee, boo teeyee, ah.
dëgg la.
ki na tekk moytul ma ko. Ki bëri tàppe, ki bëri tàpp, ku bëri dóorante, am na ñoo xam ne fu ñu jaar ñu baax la ñu doon, parce que loolu la ñu wane li nekk ci biir fu mu jaar mu génn. Ndax bool la mu def lay senn, kubéer bu ne la mu fermé loolu lay xeeñ, mais looloo gën.
Dëgg la. Waaw.
Li nga wax sànq looloo gën. Lu waay def dañuy bàyyi, dañuy nangu dogalu suñu borom bi. Ku nekk dafa am lu mu ko programmé. Gis nañ fi koo xam ne yor na lu dul jeex, mais doom sax moo ko të te munu ci dara, fu ne dugg na fa.
Dëgg la.
Kon loolu la Yàlla dogal ci moom. Gis koo xam ne ni macha allah, xoolal demul sax ca daara ji sax jaaru fa, waaye nit ñi dañ koy rang, ñu naan diwa mën ci lasraar, diwa mën ci nangam, te fekk ne Yàlla loolu la dogal ci moom.
Fekk day tëfli rek, day tàllal loxo rek ñaan Yàlla, day ñaan Yàlla rek, Yàlla dogal.
Mbokk iñaan nga gis ko am moo dem tas daara ja, jàng lépp, naan daaja ak lépp lépp la xam, te teewul kenn du ko wuy si.
Tàllal loxo rek. Waaw. Waaw. Dëgg la.
Loolu bu moytu rek, aca fii rek kële iñaan kële soxore kële, lu ne mu jëm kaa def te bokkul.
Dëgg la. Waaw. Maa ko ëpp xam-xam, maa
Lu ne dafa am yoon,
Mais Pa
ko jàngal,
wërsëg,
Ousmane, Pa Ousmane,
maa ko ëpp xam-xam, maa ko
barke, lu ne dafa am,
Pa Ousmane,
jàngal, yooyu yëpp da ciy am.
lu ne dafa am yoon wum jaar. Boo nangoo nag, boo nangoo da ngay nopp.
Waaw.
Lu ñu naan ku nangu li Yàlla dogal, xaw ma da ngay, xaw ma da ngay nu ko
Ah doo.
doo sonn, sa xol du jeex.
sa xol du jeex.
Waaw.
Ku bañ li Yàlla dogal di nga sonn, di nga jaaxle,
Waaw, parce que looloo gën. Waaw, da ngay jaaxle. Waaye oustaz ca bureau
Di nga sonn.
sa xol di jeex.
da ngay jaaxle.
Wallaahi dëgg la, dëgg la.
Looloo gën. Buur bi ak dag bi dañoo ànd di doxantu. Bi ñu doxantu 5 heures naan seen café Touba promenade ba ñibbisi. Ndax buur dag bi da koy jaamu lool, maa bëggul ko neex. Bi muy dugg ci biir mu frappé porte bi, baaraam bu ndaw bi la kepp mu dagg wadd. Buur bi mer, mu ne ko looloo gën. Dag bi ne ko looloo gën. Mu ne ko man may sa kilifa, dagg sama baaraam nga ma yiw la, looloo gën.
Yiw la nga naan ma yiw la.
Daal koy dumalu, tëj ko prison. Ci suba ga moom buur bi rek moom di doxantu, ndax ki la doon ànd ba muy doxantu sant ay wuyu ci àll bi, ñu kar ko bëgg kaa rendi.
Waaw.
Bañ demee ba koy rendi, ñu ne suñ sëriñ bi wax nañu yoole nit, nañ sacrifier nit, nee nit ki ñu war a rendi ay cëram dafa war a mat.
Waaw.
Ñu xool baaraam ba dagg, ñu ne ah kon kii kenn du ko rendi, nañ ko bàyyi mu dem.
Warul manqué.
Xam kon looloo gën.
Oh.
Mu daw fekk dag ba ca prison ba ne ko yow yaa tax rendi wuñ ma, ndax tey ñama karoon tey nanoñ maa rey pay bu ñu xoolee sama baaraam bi dagg, kon waxoon nga ma looloo gën. Kon dama lay génnee ci tàngoor wi, def la ministre, gën laa yokkal sa fonction, yokkal la xaas. Mu ko looloo gën. Fii tàng dafa tàng lool, mais nit ki bëri na luy ñëw ci moom.
Waaye tey mu dolli ko ci ni ko bu ma àndoon boo daggul woon Ba ma jàmbatal la li bu nu àndoon ñun ñaar, bu nu doon sacrifice yem ci
Man la ñuy sacrifier,
Man la ñuy Ndax moom moo mat mu ko looloo gën, loolu yiw la.
sacrifice, ni ko kon loolu yiw la.
Kon lépp lu am rek, kon nañ ko bàyyi suñu borom te xam ne macha Allah.
Kon ñu xam ne Tijjil nañ leen téléphone ci 88 628 89 90.
Waaw kay. Day am foo xam
Ñu ñëw, ñu tijjil leen téléphone ñu bu nekkee yoon am na rek, macha Allah, ñu jaar ci wala 28 20 wala 28, macha Allah. Ñi nekk bitim réew tam, numéro baa ngoog, mën ngeen cee jaar, ñu daal di waxtaane li nga xam moom la ñuy indi mu xew ci kër yi, ci couple yi, waaye génn ba laal ñu, macha Allah.
Dafa am loo xamante ni yaa Seyda day leen ci taxawu di ko bàyyi xel.
Mooy?
Mooy lan mooy problème? Sama yaay bëggul sama soxna. Man bu ma sëyagul moo ma jaaxal. Bu ma doon jigéen may bëggante ak góor pour ñu sëy, mais ma remarqué ni way juróom bëgguma, du ma dugg ci sëy bi.
Boo bëggee waaji nag.
Mais yaa Seyda, du ma dugg, xam nga
Mais ñi fi bëggul te ñuy sëy bari na.
Conséquence, Passeman.
Ku Ku jigéen ki bëggul.
góor la gën a jig. Waaw.
Ku jigéen ki xam ne faraw yi yaayam bëgg ko,
yaayam bëgg ko.
Xaar leen ma tijjil nañu, ñu jël leen kon. Allo.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ki daal tey xam naa sax maa ngi seen waxtaan moom neex na ba jéggi dayo, am na solo itam.
Jërëjëf waay Cheikh bi.
Waaye léegi dama am tuuti lu may ñaan rek ci ndax.